Baye Assane, lumière yi sonal leen. Yéen tàmm ngeen. Waaye di nga dégg.
Allah Allah daara waxal Allah Allah.
Allah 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 Allah.
Saa xoolal da ngay xaw a féete ci ginnaawam tuuti rek. Pour wàcc descendre comme ça ñu mën la amaat. Nga dooleel.
Libaas dama may su ma ko jël, dégg nga.
Français la, en français ah.
Lépp la en français, waaw. Soo ñu commencé.
Waaw, léegi nañ mujjee français bi.
Waaw, baax na. Gars yi, c'est bon ah. Amul benn problème, yow xam nga ma, yow ñoo far. Aja mbokk yi, bàyyi xel mboolem plateforme digitale yi fi ne jamono ji. Actuellement daanaka 21 heures léegi mu jot. Ñu ngi fii ci division générale bu police nationale, ñu gën ko xam ci cybercriminalité. Ibrahima Gueye Ndella ba léegi mi ngi jàkkaarloo ko way enquêteurs yi. Ñu ngi taxaw ki nga xamante moom mooy Baye Assane Mesere foofu ci Solution TV. Baye Assane, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen nuyu, di leen siyaar.
Waaw, ñoo ngi lay fay Daouda, di nuyu Sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel, waaye di nuyu site internet yëpp yi nga xamante ni ñi ngi fi. Ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp te di leen sant bu baax, di leen gërëm, tey di leen massawu seen coono, ndax lépp lu leer ci réew mi rek ñoom ñoo ko leeral, muy guddi, muy bëccëg, muy taw, muy naaj, lépp lu fi leer yéen a ko leeral. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm, di wax ni Sénégalais yëpp yu kuy seetaan, bul naya abonné, waaye bul naya sem, bul naya dugal kër, wàññiwu la dara. Te leen abonné ci site internet yii, wàññiwu leen dara seen téléphone yi. Képp kuy seetaan ab vidéo balaa jeex aboneel, dugalal kër, semal mooy baaraam bi nga xamante ni mooy taxaw, di leen ko def ci site internet yi.
Ki koy partagé.
Te ngeen koy partagé bu baax a baax a baax.
Baye Assane, léegi da ngaa duggoon ci biir cybercriminalité di seet ki nga xam moom mooy Ibrahima Gueye Nay Leer. Ci ban anam nga ko fekkee ak lan ngeen waxante ci ay kàddu?
Waaw, sant Yàlla, biñ ñëwee dugg nañ ci biir, fekk ko mu toog, ñu nuyu ko, nuyu ña nga xamante ni ñoom la fa toogandool. Fekk nañ fa it ñu koy taxaw, maître Bamba ma nga fa, Waly ñu ngi koy siyaare bu baax ma nga fa, waaye sëñ Cheikh Thioro nga fa, Omar Bamba Diop nga fa, sëñ Ousseynou Laay, Abdou Khoudous, ñoom laa ñu daaru, ñoom ñëpp ña nga fa toog ak moom di waxtaan ak moom. Ba ma àggee waxtaan na ma ak moom, wax dëgg Yàlla kontaan na lool. Kon nag sant Yàlla rek, ñaanal ko léegi léegi mu daal di jóge foofu mën a delluwaat si yitte yi, ndax li nga xamante ni wax na ko, bi mu ko waxee ñun ñëpp gis nañu ko, waaye ginnaaw bi gisaat nañu it beneen vidéo mu sol ab tengaade daal di koy regretté. Kon nag yu mel noonu jar na di bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax dafa am yoo xamante ni nit ki bu koy wax ak tàngoor wam koy waxee, da nga xam ne kii kat li muy wax nii xañ na tàngoor wala jàpp ne dañ koo jam, muy rocc liñ ko jam moo waral mu waxee nii, waaye nii mu waxee demewut noonu. Kon nag ginnaaw ñoo bokk réew mi, am na si wax yoo xamante ni mënoo see tëj kenn, waaye mën nga ko see sonal wala mën nga ko fee tardeel, ndax yéen ñi am na yitte yu bëri yu ngeen waroon a mën a doxi. Ñee nekk sa biir toogandoog moom am na yitte yu bëri yu ñu waroon a mën a doxi, waaye ña nga xam ne ñoo koy digloot am na dossier yu bëri yu ñu war a mën a lijjanti. Kooku nag ñi nga xamante ñooy def plainte yi ñoo war a dimbali ñii ñuy plainte. Bala ngaa plainte nit ki, woo ko téléphone, nga ne ko ah, lii nga wax nii de daf maa naqari, te lii de boo ko rectifié wut si yoon lañ jëm, mu rectifié ko mu jeex, ndax ñoo bokk réew mi. Kenn ku nekk xam nga loo def tooñ ak loo defut tooñ, loo wax juum ak loo waxut juum. Kon daal buñ si bàyyee xel rek dana doon loo xam ne dana gën ci réew mi.
Baye Assane, yàgg nga wax ci penc mi, yàgg nga wax sa xalaat ci réew mi, waaye mosoo jot convocation ni ab plainte. Te bëri na loolu ñu fi plainte waaye ndawal Pastef. Ndax jàpp nga ne fi mu toll nii jotul tey ñu mën a sensibiliser bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo wax ci penc mi, rawatina ca pare foofu nga xam ne moom mooy ca parti de Pastef?
Waaw, maa ngi jot ay convocation as wala boog maa ngi jot sax, yàggul dara sax jot naa benn xuma lan. Waaw, am na loo xamante ni dañ ma ko yónnee ni ma xuma lan lii, bu la neexee nga confirmer ñu doog laa indil beneen ak yeneen. Yooyu yëpp dama koy jot.
Citation directe.
Non, pas direct bi, non, wax rek, xam nga rek nit ñi moom mën ngaa wax dara, waaye bu la waxee loolu nga ne ko ah léegi kay yow yaay seet rek. Xam nga ñun moom wax dëgg Yàlla ñun Sénégal rek moo ñu ñor. Sénégal rek la ñu bëgg. Te yaakaar nañ ni lépp lu ñu wax jubluwuñ si tooñ. Bañ nañ ko ba képp koo xamante ni sax bu Sénégal gépp jàppee ne yow ab kullu naa nga, soo ñëwee dinañ jéem a modéré, xamal ne kii kat si réew mi la bokk, am na droit wax. Kon ñun waxuñu dara loo xamante ni jàpp nañ luy yàq la. Jàpp nañ ni waruñoo wax loo xamante, ndax gis nga réew mi ñun ñëpp ko bokk, ñëpp fi am kàddu, ñëpp fi am kàddu. Président Bassirou Diomaye Faye ñu ngi koy nuyu, di nuyu le premier ministre Ousmane Sonko, waaye di nuyu njiitul Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye. Bi ñu leen dénkee réew mi dañoo jàpp ni buumu njaam yi moom dog na.
Dañoo jàpp ni réew mi fu mu ne nii ubbeeku na, ñun ñëpp si bokk. Dañoo jàpp ni kenn ku nekk war ngaa mën a wax sa xalaat ak foo mën a far. War ngaa mën a wax li nga xamante ni moom nga xalaat ak xol bu sedd guyu ak it ubbeeku ak xel mu dal. Ndax jamonoy président Macky Sall boo dee wax da ngay tiit, da nga naan lii bu ma ko waxee baa duñ ma jàpp, baa bu ma waxee lii baa du ma si am erreur. Loolu nag buñ ko fi indiwaat, bu mu fi am, donte nguur gi defu ko, waaye ñun suñu biir ñu ngi ko fi bëgg a indi te lu mën a ñàkk suñu biir la. Bu Assane waxee dara Waly lu mu ko war a def, Waly ni da koy pelente. Bu waxee dara Saa Wolof, Saa Wolof ni da koy pelente. Lu wax loolu, bu fekkee wax na la dara kay tontu ko, ngeen waxante. Bu fekkee mënoo ko, nga ne ko li nga wax nii andil ma si argument, wala ngeen bokk sax plateau. Waaye lu nit wax nga bëgg a pelante, loolu dafay war a jógee. Nañu bàyyi pelante bi. Sunu takk der yi dañoo nekk si ay yitte, dañ leen a yónni yàkkamti leen. Nañ bàyyi lambar lambar yi, pelante yi. Waaw, nañ bàyyi pelante yu bari yi, nañ ko ba tey waxtaan ñun si sunu biir. Xamante nañ te ñoo bokk réew mi, kenn ku nekk xam nga sa morom mooy kan. Waaye nga ñega lay na nga pelante jëru ko. Man de lu ma nit wax du ma la pelante, dama lay woo téléphone bu fekkee dinaa ko diglu. Ndax man moom ku ma fi wax lu baax dinaa fexe ba diglu ko, kontaan si sama xol sedd, ma féexlu si bu baax a baax, wala jaajëfal la. Ku ma wax nag loo xamante ni nit a ma ko waaye ni ma kii de saa yoo lay daal sa kaw, dama koy supprimer, du ma ko diglu. Xalaatuma ko ndax bëgguma ko diglu di dégg lu ma naqari. Bëgguma. Waaye nag ku wax lu baax wala luy defar réew mi, site internet yëpp laay diglu, damay diglu yëpp ndax damay sàkku xam-xam. Léeg-léeg da ngay toog gis xale bu ndaw mu toog di la wax si yoon, wala mu lay wax si ay argumenté, wala mu lay wax ay dëgg, nga diglu ko jàng si ëllëg. Buñ la laajee nga jëli sa kooka, jëli si kii, nga dolli si wax. Waaye kenn du dem ak sa xelam bopp. Kon nañu bàyyi plainte bi na dakk.
Bàyyi ci plainte boobu nga wax noonu, Bouba Ndour dafa daal di retiré plainte bi ginnaaw ba ko magam Youssou Ndour daal ci sàkku. Waaye kat dañoo dégg ñu ne procureur moom moo autosaisir ci mbirum Ibrahima Gueye Ndeylam. Actuellement fi mu toll nii ci loolu lañ koy dégloo, ci li procureur daal kat autosaisir ci dossier bi. Mel na que mbir mi kon mi ngi xaw a gën a sérieux moom Ibrahima Gueye Ndeylam.
Waaw, xam nga nag man ay mbiri ay autosaisir ak ay karak yooyu, man yooyu moom kiiwu ma. Man daal li ma kii mooy nee nañu Bouba Ndour Kiiwu ma man.
Kii la maanaam.
Waaw, man moom kiiwu ma, mais daal li ma kii mooy nee nañu Bouba Ndour la ko plainte. Bouba Ndour nee bu retiré ay propos mu jéggal ko. Retiré woon na ay propos, xaj na jotu si woon na ko retiré waat léegi jéggal ko, ñu dem ci leneen. Loolu daal yaakaar naa ne mooy li gën.
Moom moo autosaisir, moom moo ko ci biir, moo tax affaire xaw a yéeme.
Waaw, man nag jàpp naa ne procureur autosaisir, ndax procureur mënut a munoo wax dara si penc mi mu doon loo xamante ni erreur la, nga jàpp ne erreur la, nga jàpp ne lii lu doy waar la, nga bàyyi bañ fàtte ko nga doog a ñëw. Kon ñëw gi daanaka njariñ li duutu bari, ndax bu fekkoon nar na koo def dana ko def. Bu fekkoon ne nag procureur bi nee na lii mu wax ni garaaw na, naa gaaw bala koo def, su boobaa day am solo. Mais soo bàyyee ba nit ñi fàtte ko ba génn sa, nga bëgg ni procureur la, mënu ma koo jiiñ procureur, Bouba Ndour laa ko jiiñ, te Bouba Ndour mi ma ko jiiñ deltu na si ginnaaw. Kon nañu bàyyi Ibrahima Gueye ñu ànd ñibbi, Yàlla nekk def jàmm, ndax fii ay nit ñu baax a fi ne. Seen liggéey rek la ñuy def. Takk der yi ay nit ñu baax la, ñun ñooy bokk oto yi, ñooy nekk si mayga yi di ndékki, ñooy bokk oto yi, ñooy nekk si penc mi, ñooy def lépp, ñoo bokk suñu ndey, bokk suñu baay, bokk lépp. Kon nag lépp loo xamante ni war nañ ko def, ñoom ñi ngi koy def, waaye ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nañ leen jàppale ci loolu yi. Waaw, fu mu ne nii liggéey bi bari na, gouvernement baa ngi doog a tout, dossier yi taxaw na, bari na, nañ leen jàppale si dossier yi ñu lijjante ko ñun suñu biir. Ku la tooñ, Saa Wolof nii bu ma tooñee dama naan ko: "Saa Wolof, tooñ nga ma, li nga ma wax naqari na ma." Mu ne fu ma ko waxee, maa ngi ko waxee télé sàngam. Ma ne ko boo fa demaatee li nga wax nii nañ ko rectifier, mu rectifier ko. Xanaa rëy rëy loolu, ku rëy rëy tooñ ñun wax la nga ne tooñu ma, maa wax li ma waxoon. Boo demee kenn du tax takk ay caméra taxaw si buntu bi di la xaar. Journaliste yaa ngi bëgg a sonn si caméra yi taxaw di xaar buntu cybercriminalité. Nañ ba loolu.
Li tax nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw nag tey?
Léegi dafa am lu xew sànq. Voilà, mooy garde à vue boo xam ne du may wax. Voilà, du may wax. En tout cas kenn foogul woon ne jo.